Yeeg ñun ak yéen ba 5000 la ñu bëgg en direct, en temps réel. Soxna Ndak la ak Daouda Djigal, ñu fas yéene waxtaane lépp lu fës ci actualité bi. Maman Marie Ndiaye depuis Paris, yow itam ñu ngi lay nuyu di la ziar. Wax nga dëgg de, nee na dafa seen miniature bi rek ñu taf ma taf la, mu ni xaaral ma ñëw. Waaw, yéen kay na seen xol sedd, dee leen bëgg rek li ngeen di bëgg noonu lañ koy.
Lii mooy dualité, lii mooy dualité au sommet de. Bi moom duñu ànd, duñu wax, dañu xuloo, xam leen ko noonu.
Man ak yow li ñuy juboo bariwul de, wala jub bëri.
Joxuñu la tàndarma.
Joxagul ma tàndarma, ndox laa mujjee ndogoo.
Macha Allah.
Te yow xam naa ni boo nekk woon ci plateau bi, ndogu bi yaa koy indi. Sama waay nga nag.
Àll la ñu diggante woon nag mat na, pare naa ca de, bu ma dóoraat.
Man ak yow.
Déedéet, ah déet. Dóor moom dóoraat mënul am.
Tey tamit ndogu bi yaa ko war a gérer. Xam ngeen ni saa yu ma wëree, Daouda Djigal mooy gérer sama ndogu. Moom loolu moom la neex, maanaam chaque fois ma woor te xam na ni man weeru rajab ki yëpp dama koy woor, macha Allah. Moom danaan ma dama koy barkeelu depuis ma xam ko, te loolu du télé, du télé moo ñu Ah.
boole. Ndax Mbàkke. Xam nga tàmbali nga.
Ziar la bu baax a baax, góoru Arva, yal na suñu borom mottali lépp. En tout cas daal sama waay nga tamit dëgg, ni nga ma jàppee rek laa la jàppee. Bis bu ne nga wan cofeel yow it gi nga am ci jëmm ju xeebu ji, ndax koo xam ne depuis nga koy xam, saa yooyu woor mu xam ne yépp weer bi da nga koy woor, mooy gérer ndogu bi, te da koy gérer de telle sorte que fu ma jaar ñaanal ko. Xam na da Mbàkke Mbàkke yi ñu dañoo bëgg ndawal, moom day indi ndawal, indi ginaar. Kenn du yow ci man jigal, yal na sa jàmm yàgg. Ah, yéen ñu ñuy suivre, di leen nuyu bu baax a baax, fàttali leen yéen a ngi seen biir émission Bon Jaaxle. Binte Ndiaye nee na bien sûr c'est ce duo, on l'aime bien. Waaw, moo tax ñu leen koy indi, yéen ni ngeen ko bëggee rek noonu leen koy defee, ñun topp ñu ku dul yéen. Danoo gis ginnaaw ba le président de la République, son excellence le père de la patrie, yëkkati ay kàddu ci 31 décembre bi doon jàkkaarloog Sénégalais yi. Ñu gis nag le lendemain le premier ministre daal di dem foofu la ca Passy, yëkkati fa nag ay kàddu, ñu ni suul na kàddu président yi. Say wax yaa ko wax, yaa ko waxoon de.
Ah.
Yaa ko waxoon de. Mujj naa nekk réalité de.
Day politique daak man de lenn laa la mën a wax. Bu ma gisoon Diomaye, dama naan ko xaw ma kan moo la wax ne mat nga mbër gi tax nga mën a faire face Ousmane Sonko ci politique. Waaye la mbër ba waxoon waaja ne ko are bu ñu dem ma daan la. Ousmane mën na may Bassirou décret, may ko justice, may ko même sax les députés. Waaye ci politique, fépp fu mu jaar ak Bassirou, fépp fu mu jaar ak Ousmane, Ousmane da koy daan. Lii xale yi naan maa la mën aller, maanaam maa la mën aller retour ci politique daag neexut a wax, waaye Ousmane Sonko moo mën Diomaye aller retour.
Mbaadu moo ko mën aller retour.
Maanaam tëkkale leen. Mooy sa tëkkale Yàlla ak Yàlla. C'est-à-dire benn bu ñu xamee Bassirou Diomaye, ñoo ngi ko xamee parce que dafa nekkoon ci keppaaru Ousmane
Sonko.
Ñaar.
Waaw.
Kooku nga gis ne bis bi ñuy génn kaso moo taxaw xàll yoon bi wone ko. Kooku lañ ne woon mënoo ko mënoo falu ci deuxième tour, ci 10 fan mu def la li nga xam ne moo di président dès le premier tour avec 54 %. Mais kooku moo ko confirmé waat. Mais kooku tey nga jóg pour politiqueal, dafa am loo lu mu am te yow amoo ko. Xam nga lu mu am mooy ci politique Ousmane dafa constant, ndax Ousmane day politique rek ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye. Waaye comme politique bi ànd jaayante la, weetoo naxante, Ousmane ne Diomaye daa xooma li ni mel. Diomaye benn objectif la am, Sonko mooy Diomaye, ngir nelawalee patriote ak nelawal ki nga xam ne moo di Ousmane. Ousmane ne ko garaawul, damay nekk yow Sonko mooy Diomaye, waaye jàppal ne dinaa politique ak yow ci benn politique. Doo mës a wax ne le premier ministre dafay baare li nga xam ne moo di yoon bi, duñ ne le premier ministre moo ngi yàq li nga xam ne mooy sa liggéey, waaye doo mës a dégg ne le premier ministre mooy tax ñu lay yuuxu. Waaye Ousmane dina def de telle sorte que mooy langum politique bi yow rek doo ko expo, maanaam yow rek doo ko occupé. Le président dafa wax le 31 décembre, mu wax jeudi, mu wax mercredi, jeudi ñu war koo noppi.
Vendredi une war a génn, une yëpp waroon nekk li nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais comme Ousmane Sonko, acte bu mu teg dañu naan day faire face ak li nga xam ne moo di Diomaye, Ousmane day dem ca toog gi ca ruqam. Ku benn Baye Niass bokk parti bi di Pastef, nekk en même temps maire zone Fatick boobu. Te Ousmane du am jot fii ak élection locale yi. Kooku day def li nga xam ne moo di ab événement, woo Ba Sonko. Bassirou def na discours. Bassirou ban discours la def? Ànd ak.
Oui.
Discours lan la doon def?
À la nation.
Non, deful discours à la nation.
Lu mu def noonu?
Discours système bi la doon def.
Ah, yow nga mu rangale ay photo yi président wa.
Waaw.
Ñëw toog jàkkaarloog ñun sénégalais yi, wax na ci union, unité, wax na ci réussite yi nga xam ne am nañ ko, wax na ci ISEP yim nar a yokku. Wax na ci agriculture bi. Wax na ci koppar gi dugg ci gafak réew mi.
Waaw, léegi bi Diomaye waxee ba pare.
Waaw.
Bi Diomaye waxee ba pare, mooy 54% yi àndoon ak moom dañ ne ko mënoon nga ñu ko vocal. Xam nga ki ñu fal.
Waaw.
Ña la fal ñoo war, ña la far ñoo la war a toog déglu nga wax ba pare ñu kontaan. Mais ña nga fal, ña la fal, benn carton rouge lañ la jox ne la waxoo fi dara. Ñaareel bi nga waxee, système bi moo kontaan. Diomaye discours système la doon def, système bi la doon waxal. Xam nga kan moo def discours à la nation bi le 1er janvier? Dafay bokkat ci bis bi nga xam ne Ousmane boole war na ko ci langum politique. Discours à la nation bi ñu doon xaar, maanaam discours à la nation bi ñu joxoon Bassirou ba muy jël réew mi, mu waroon nekk li nga xam ne moo di continuité. Ousmane dafa nangu li nga xam ne moo di discours bi.
Non nag daal, déedéet nag, yow tam nag, déedéet nag yow.
Oui, premier discours Bassirou lan la woon? Reddition des comptes. Premier discours Ousmane Sonko lan la, maanaam Diomaye lan la woon? Jub, jubal, jubbanti.
Jubbanti.
Lan moo nekkoon discours Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Mooy ñu lijjanti ñi nga xam ne ñoo fi dee. Waaye lu mu doon wax mooy fii amul lu ñuy baale. Waaye beneen bi mooy dañuy xeex li nga xam ne moo di wàllum guerre ak li ni mel. Loolu moo nekkoon premier discours Diomaye. Loolu moo nekkoon premier discours Diomaye. Léegi est-ce que gis nga ci ñaareelu discours am fin d'année mu andi li ni mel?
Non, réer na ci de.
Léegi nag la ko Sonko joxoon moom la Sonko jëlaat ba mu xamee ne Diomaye mateew ko te discours système lay andi. Ousmane dane comme Sonko mooy Diomaye, comme ay Diomaye jël na beneen yoon, jël na Diomaye nekk na système, Ousmane des na maanaam Ousmane mooy Sonko. Ousmane def na discours bi nga xam ne moom la Sénégalais doon xaar.
Maanaam da nga jàpp ni li ñu doon xaar le 31 la ñu gis le premier.
La ñu gis le premier.
Kàddu yenu waroon dégg le 31, le premier lañ ko dégg.
Ña kontaan noonu le 31 ñoo mer le Premier.
premier. Ñi meroon.
Ñi meroon le 31 ñoo kontaan le premier. Te ñooñu nag ñooy majorité bi. Te majorité boobu ñoo tegoon Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi ñu ne. Fi mu ne. Xam nga loolu loo si jàngatee? Mooy constance bi Ousmane Sonko am si politique. Beneen bi da ngay jàpp ne kon Ousmane ñëwul si nguur ngir nguuru. Beneen bi, Ousmane Sonko ña àndandoo ak moom démb dañuy àndandoo ba tey. Léegi xam nga lu ciy am? Bi Ousmane di wax ay cœur lañ ko jox, bi kee di wax ay carton lañ ko jox. Maanaam Ousmane def na le tout en tant que le premier ministre. Doo ko waxal ne fenn laal na Diomaye, waaye la mu bëgg a jëflante ak moom jëflante ne ko. Wax na loo xam ne tax bàyyi nañ Diomaye jàpp Sonko, parce que Ousmane a taxoon ñu jàpp Diomaye. Te Sénégalais yi génn nañ si Diomaye, waaye am na ñoo xam ne dañoo desoon. Discours Ousmane nag day tax ñenn ñi génn si Diomaye. Te dañu gën a jàppaat ki nga xam ne moo di Ousmane.
Action réaction.
Action réaction boo xam Léegi nag da see bokk politique boo xam ne terrain bi la ñuy occupé.
Action réaction.
Malheureusement boo déggee lan la ko wax mooy si mujjeel bi, boo fàttee li la fal la lay fooli moo ngi ñëw. Dans ce cas kon jàpp nañ ne Bassirou fàtte na li ko fal. Beneen bi, promesse par rapport ak si reddition des comptes, Ousmane moo ngi ca te Diomaye nekku ca. Léegi lan nga siy gis? Sénégalais jàpp nañ Ousmane, bàyyi nañu Diomaye, te Ousmane def na ca lam cee def yépp, waxu ca wax ju ñaaw te laaloo ca. Duñ ne turandoo bi xoolal li sa turandoo def, te réussir na. Te vrai objectif Ousmane lenn la, mooy occuper terrain bi, te occuper na ko. Ëllëg peut-être mënul am temps pour dem ca Passy, mais baat élection locale yi, battre campagne bi mu war a def ca Passy, defal na ko Baye Niass.
Kon da nga jàpp ni dëppal na Baye Niass ba pare. Maanaam Baye Niass, ah, instant yi baataral nañ ko campagne pour 2027, delloo nañ ko ca fauteuil mairie ba.
Yow ñu baataral la campagne. Beneen financement wu DER bu ñaata dugg fa? 40 millions.
Xoolal ma loolu rek.
Beneen bi mooy am na lycée wu 3 milliards 500 bu war a am foofu, lycée moderne.
Gin gi neew ñi ngi xaar de.
Léegi.
Ousmane day dem gin gi neew.
Beneen bi ma wax la leen.
Waaw.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na semaine. 5 jours def na ko ca Ziguinchor. Safe na dara. Ngontum yor yorum Ousmane mooy semaine um Diomaye.
Non, loolu duma ko laal, dafa diis. Li nga wax ni lu diis la.
Je te le jure, yor yoru Ousmane mooy semaine um Diomaye.
Diis na, diis na, diis na.
Def na. Waaw, wax ma léegi Bassirou, semaine boobu lan la fa def Ziguinchor?
Wut na ay élèves daal.
Lan nga gis mbooloo bi génn
Ay élèves, ay élèves laa gis.
Discours Diomaye ca Ziguinchor, dégg nga jutee ko. Moo tax si politique Ousmane mën naa may Diomaye justice, may ko les 130 députés, may ko décret, may ko sax yenn ci leader Pastef, waaye ca politique Ousmane da koy éliminer parce que moo ko ci ëpp caay-caay, moo ko ci ëpp expérience, moo ko ca dàq wax. Waaye nag bu nekkee mbirum dëggu bii sénégalais di wër ci ay nit, loolu moo ngi ci Ousmane ba tey. Te dafa am lu raar lu Ousmane am, te ku ko ca mënul ku ne mënoo dara ci Ousmane. Te baa xam nga sax fi ñu toll ni Diomaye daa gën a xàllal yoon bi Ousmane. Xam nga Ousmane dane lu ma jub yub, Diomaye moo ma gënoon jub. Léegi bu ñu demee ci politique ba njubeel gi ñu doon xaar ci Diomaye, Ousmane nee na leen kii kat la ma waxante woon ak moom nekku fa. Xam nga sénégalais lu ñuy wax mooy Ousmane dootuñu joxoñati kenn. Léegi Ousmane, xam nga majorité bi, xam nga lu ñuy wax? Les 54 %, xam nga lu ñuy wax wala lu ci ëpp? Dañu naan ku mel ni Ousmane amu fi. Dans ce cas mooy ëllëg bu ñuy dem élection, kenn dong la ñuy àndal, il se nomme Ousmane. C'est-à-dire doo ñu joxoñati, du ñu bañ kenn di utiliser Ousmane Sonko ci justice, maanaam justice pour tegal ko ndëgg sërëx. Léegi dañu naan lii gën a raar ci Sénégal kenn ko am.
Muy kan noonu?
Lii gën a raar.
Lu raar d'abord, lu raar foofu?
Mooy politicien buy wax dëgg, politicien boo xam ne changé wul, politicien boo xam ne ay promesse am changé wul, politicien bi nga xam ne ci 10 at fa mu nekkoon démb fa la nekk ba tey, kenn rek ko am. Ñoom ñëpp soppeeku nañ, amu ca koo may waxal ku soppeekul.
Danoo jub seeni drapeau.
Maanaam nag ku mu képp koo xam ne day cuub drapeau am, mënoo faire face ak Ousmane. Ñoom ñëpp amu ca politicien yow ma ci mën a wax fi ñu toll ni Ousmane rek a dese loolu. Te loolu mooy doole Ousmane, te loolu tax peuple bi ànd ak moom. Te loolu dañu doon wax ne moo ngi ci Ousmane, moo ngi ci Diomaye. Ñun nag xamuñu woon moo ngi ci Diomaye, Ousmane moo ñu ko waxoon. Waaye Ousmane moo ñëwaat nañu indirectement nekkatul ci moom.
Na woon.
Moo tax sénégalais ne Ousmane. Boo dootuñu boo bul ñu joxoñati kenn, bul ñu boole kenn. Léegi xam nga lu ñuy wax mooy tàmbali ci Ousmane, yem ci Ousmane. Dañuy nekk ay sonkis. Te bu ñu nekk ay sonkis mooy fi ñu toll ni ñooñu dañu naan en 2029 kenn dong képp la ñuy àndal muy Sonko. Te wane nañ ko fi ñu toll ni. Loolu nag def na ko te ñaawul si ak Diomaye. Xulóowu ceeg moom, waxu ca waxu.
Kenn déggu ko sax.
Te kenn déggu ko ca.
Kenn déggu ko, kenn déggu.
Kooku nag foo nga mën politique boo amul loolu kon mën a faire face ak moom.
Xam naa ah man de dafa amoon benn waykat bu waxoon say waxi démb ak say jëfi tey bi ñu ko méngalee muy doon benn ci laa la ña nawe, muy ay kàddu yu Serigne Abdou Lahad Mbacké daan wax. Ciy waykat am ku ko way parce que nee na.